Mooy jiix. Loolu Bombara naan jiixaat foofor doom delloo fa sab loxo. Gi nga moo Balla Gaye bi leen boole dafa undi be fecc bu bees ne jiixaat foofor doom delloo fa say loxo. Bu njëkk suñu maam yi jigéen ñun sax def nañ loolu, dem jiix yi da ngay am ay ñaar saa gerte jaay ko jënde ko ay mbuba. Man def naa loolu, dem jiixi di gerte. Loolu nag éducation la, dañ lay yar parce que ki la jur dafa la war a sàmm, di la toppatoo, yar la. Day tax ëllëg si biir société bi doo leen sonnal, say njaboot di sonnal société bi, doo am bàkkaar, doo am àq ak société bi. Xam nga li gën a bon, nga jural société bi loo xam ne yaa leen tooñ, say doom rek la ñuy mbamb, coow li yëpp ñoom la. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel de, àq la de.
Buur, loolu àq bu rëy la, waaye waajur yi tamit dañu war a bàyyi seen xel bu baax. Boo amee doom, dafa am waxtu yoo xamante ne nii waruloo nangu, da nga ko koy tàmmal ba moom ci boppam bu fekkente ne waxtu boobu dafa jot fekk ko ci kër gi sax, fitam dafay dem. Bu ñëwee sax dafay ragal a dugg ci biir kër gi, ndax am na waxtu boo xamante ne leer na ko ne man suma yaay wala suma papa nanguwul may dox waxtu bii. Waaye da ngay bàyyi doom muy dox ba waxtu bu ko neex ci gune, ci xalel. Kooku bu demee ci biti ñu may ko 10 dalasi, def ko naka su dul noonu, bu ñëwee du la ko wax, dafay nekk ak métitam di ko soox, di ko soox, mu demati ñu laalaat.
Est-ce que di nga ko gis?
Understand nga? Léegi ni ni mel dafa nekk ndeyu ñaaw téef, waaye ku wax lii wax lële.
Linguère.
Dëgg la, doom yi dañ leen war a sàmm, dañ leen war a téye.
Buur géwél.
Waaye yéen góor ñii tamit, ah, ñeme ngeen de.
Xam nga xale li nga wax noonu.
Jeeg Ñi bari fi lool.
doguma la de. Ah, yow tamit.
Loo am am leen.
Linguère.
Nga bàyyi fa jeeg ñi.
Non, nekkul ne loo am sax am leen. Gis nga, xoolal.
Danga ciy dem nu mu la neexee.
Danoo feebar.
Nga jël xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, yàqal ko àddunaam.
Xam nga li ma ko doy wax. Ma ne man.
Ñooñu jar nañoo tiim di leen jàmpaaka.
Man xawma parce que definitely loolu moo tax xam nga maa ngi leen doon xool rek, xam nga, di smile because li ngeen nekk di wax, xam nga, dëgg la. Dafa nekk loo xamante ne comme xam nga nit ñi dañ ko war a
Kii dafay dox.
Booy, ku la sañseel Yow, ma ku la sañseel.
bàyyi xel.
Kii dafay dox xool.
Xoolal.
Yow ma ku la sañseel. Eh, suma brother. Xale bi sañse na de, gisuloo ko de.
Waa sama, yow tey damaa fàtte. Xam nga defaru sax. Sama chéri, mon cœur.
Ay waay.
Ah, sama papa te diwaan Angleterre.
Non, waaye Linguère nag, gis nga nag, man nag, gis nga boo may wax yii, man damay bokk de. Man mii ku ma koy wax damay jéem a bokk.
Sama chéri.
Gis nga Linguère ni nga koy waxee ak ni nga koy defee billaay soo ko waxee nii day jéem a bokk de.
Yow bu ko faale, bu ko faale, bàyyi ko
Mon cœur. Ah, ci diwaani Angleterre. I love you, Mr Ndiaye.
Ba mu baax.
Waaye nag ay buñ paree bañ rëkk ma. Gars yi de dañuy bëgg toog fii su ma ne sama yëf, ñu ne nuyul ma sama yëf.
Xoolal, am nañu fàtte Nekkoon nag.
Nuyul ma baax yaay.
Dama ragal ne am nañu fàtte programme fañ nekkoon. Lan lañ doon wax sax yow?
De liñ nekkoon mooy xale yu góor ñi nekk ci réew mi.
Li nga wax nii.
Xoolal.
Naan ay pëpp nii, ma ne la koo ko wax bu yàggee day bokk de. Góor boo ko wax nii day bokk de.
Day
Yii fii
try ni mu bokkee de.
bokk fan. Day bokk fan.
Xoolal, day try ni mu bokkee. Xam nga yow ni nga mel, macha Allah.
Eh, déglu leen nag.
Gis naa ne seytaane
Damaa bëgg ngeen may ma tuuti ma daw ñëw fii ci face bi.
Xoolal, xoolal, ah, Linguère.
Nuyu baax yaay.
Linguère.
Borom Esdam Creation.
Waaw, sama yëf.
Ci diwaanu Bakkaw. Ah, maa ngi lay nuyu. Yow baax yaay, di la ziyaar.
Kooku li nuyoom ki lañ koy jox.
Di la ndokkeel.
Boobu maa ko war a def di.
Di am mbégte kontaan ci yow, waaye balaa loolu, xaaral bala ngay nuyu sa yëf.
Nuyu.
Xaaral bala ngay nuyu sa yëf. Damay nuyu Aji Fanta. Caati yaayam. Kii sama magu bopp la. Ah, yow xam nga ne namoo dara.
Aji Fanta, yow da ngaa baax.
Taalibe Maulana Cheikh Ibrahim Niass bi.
Ñes Samba Coro Fall Samba Dieng.
Yow dama laa bëgg ndax danga bëgg Cheikh Ibrahima Niass.
Borom faydu gi.
Yow lii moo tax man ma sopp la.
Ak képp ku ko sopp, ku ko bëgg rek, nuyu nañ la.
Kii sama magu bopp la, Aji Fanta Jaase, maa ngi lay nuyu. Taalibe baay bi, borom taar bi, borom bëgg Maulana. Yow lu ma wax ci yow dama koy xeeb quoi. Yow dama laa bëgg pire.
Di nuyu soxna Umi, ajar soxna Umi.
Waa.
Mi nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy soxna si soxna yi Baye Diaw, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Aji Umi, aji Umi, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jabaru Baye Diaw nga.
Waaw.
Yaa Umi.
Waa Umi, ajatu Umi.
Yaa Umi.
Xam nga Sama jigéen la, sama jarbaat la.
Yaa Umi. Yaa Umi Jeng.
Waaw, ndax sama yaayam sama jigéen la.
Doomu yaa Fatou Mbow.
Waaw, Fatou Mbow mi ko jur suma jigéen la. Fatou Mbow ak Amadou Mbow ñoo bokk. Amadou Keba Mbow, Ndey Mbow, Mbow Ngala Mbow Kunda, famille bi nekk Njawara yépp Maa ngi di nuyu leen ziar. Ak mbokku Kunda famille bi nekk biir Serekunda bu baax, ndax Amadou man moo ma yar.
Kon nag yaa Omi di yaay Abibatu Jaawo ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mahi Jaawo.
Ndeysaan.
Makki Jaawo, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, waaye tamit ñu ngi nuyu ki nga xamante ne nii moom mooy sëriñ bi Baye Ousmane Abdou Barham Jaawo, taalibe Maolana Cheikh Ibrahim bi, jaama Maolana Cheikh Ibrahim bi. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ndokkel, di la ñaanal Yàlla, waaye tamit di ko sàkku ci yow Jaawo Banna, jaamu Baye Ñas bi. Ziyaare naa la borom Ñooro maamu ndëri, di nuyu ñoom maam Jeey Jaawo, di nuyu Baye Owal, di nuyu ñëpp.
Waaw.
Suñu limee duñu matal.
Léegi nga may ma man tamit ma nuyu.
nuyul baax yaay yow.
Non, xolal.
Nuyul baax yaay yow.
Loolu dama ko def in my own way. Doo ma wax nga naka laa koy defee. Definitely, balaa maa ñëw si loolu noonu, maa ngi nuyu the Gambia Artists Union, the Gambia Film Producers Association, the Gambia Theatre Association, the Gambia Comedy Association. Maa ngi leen a nuyu, the Gambia Writers Club. I am greeting each and every one of you, definitely. To my beautiful mom Nafisatu Haidara, maa ngi laa nuyu. My handsome father Papa Matar Ñang, nga maa ngi laa nuyu. And again to all the people Ñi nga xamante ne dañ ñu dee seytaan, dañ dee seetaan suñ show bi, definitely mbal bi konton na al tolla nal kontongol la momorandi yalon ko min ko ñin tembe be ñin tembe min to imari be laari loptanol to mba fole ko min ko ala mama satal laye sasa ñin wuli kan ala nin kila horomoto aya nola sembo balale andum asa keno la fanan woto ala ma sasa ñin wulilal be kan hani bi dorong pour que mbaɗi juɓer lal hakkilo bulandi dorong mais topic ko min kacca kan janimɓe dunna pour que mul konton, because ni yajamɓe sirin jang atolla ya So ni sita jang Fon sa wuli dorong nga faale komin ko mbal konton na.
Ñang Baalo Assane sama goro. Molla ya saabu. Wo be mu toñale.